Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ak yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox moo wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul, fàttaliku ngeen waaja nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo nekkoon chauffeuru bis ba tàkkoon jëppét. Waay waay, mooy chauffeuru bisub tata ba nga xamante ni moo tàkkoon ca Yaraax ci jamonoy manifestation yi nga xamante ni ñoo am niki 2023. Source ay yëgle kaay ni ma maa la koy leeral tur wa, kooka Papa Diop lay wuyoo. Moom Papa Diop, yëgle kaay gi ne wuy ji na boromam. Ay waay, boo fàttali ko waa bis boobee gaañi cocktail molotov ci jëmi boppam lañ fa sànni woon. Yëgle kaay gi naan man mu tàkkoon moom chauffeuru bis ba dëkk ca Touba Gueye. Waaw, ca cana ba yëgle kaay gi ne chauffeur ba wuy ji na boromam, moom Papa Diop dem na. Yëgle kaay gi naan man ay waay, lii metti na ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la niki samedi gi nu génn, waa bi 23 heures di jot ci jëmi boppam laa la wax, maanaam samedi ci guddi, moom Pape Diop mii nga xamante ni Yàlla dogal na mu am 40 ans daa tàngalum ndoxam. Yëgle kaay gi naan man ni day sangu ji, naka laa àgg ca toilette ba daa di faa daanu. Ndeysaan, ay mbokkam daa di jël yëkkati waaxu daw wuti ca hôpitalub Thiénaba ba. Yëgle kaay gi di source aane laataa ñuy àgg ca hôpital ba faatu na, donte tawatan na, waaye aw fameem kat la ñu jàpp mooy kii ci jëm boppam laa la wax des ko abandonné ba mu faatu. Waaw, moom ci jëm boppam yëgle kaay gi naan man amul benn ndimbal loo xamante ni jóge na ci nguur gi bu ko mën a jàppale ngir mu faju, ndax ginnaaw li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom la amoon ca bis ba. Yëgle kaay gi ne dafa amoon ay lakk-lakk ci tànkam yi lé li métti na xal ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan maan gis nga ginnaaw lakk-lakk gi nga xamante ni moom la bisam bi tata bi lakkoon yaa la wax yow ca Yaraax. Waa ministre bi ci jëm boppam benn yoon la janoo ak moom, moom ministre de l'intérieur. Waa mooy ci jamono ji nga xamante ni ca lay janoo ak presse ba. Yëgle kaay gi naan man def na ay interview, waaye gis nga ginnaaw interview yi mu def ci presse bi laa la wax ba ku ne xàmmee ko naan sëfoor baa ngi, sëfoor baa ngi calan ca pare. Sénégal looloo ñu yàq mbir lu mu métti métti, buñ ko waxee benn fan ñaari fan pare nañ ca. Ñu nu war a dimbali war leen a topp ci réew mi lée ngir jàppale leen laa la wax, kenn xamul nu mu toll, waaye buñ ko ngëwti ngëwtee benn fan ñaari fan noppi fàtte ko. Ñu dem borom tool bii ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi naan man lii ko dal du ko fàtte mukk kay. L'évidence ni ma wax ko ca kaw mbir mi nga xamante ne mi ngi xewe ca foofee ca Touba Saloum Kaolack. Yëgle kaay gi ne waaj ci jëmi boppam waa bay ab toolam la def de. Yëgle kaay gi ne bu det baak na mu ca dajak raadu baak lu ne mu daj ko ca. Yëgle kaay gi naan man ba ni mu ko bu detee daal di déqi dajale di xaar mu wow. Yëgle kaay gi naan man ngir mu bàcc ñu fekk ko fa taal, xaw ma des koo taal, xaw ma daa tàkkal boppam, waaye daal moom gerte ma tàkk ca àll ba jëppét. Lii métti na. Kii code neuf la bëgg nom lu mu doon. Yëgle kaay gi naan man pari foot de la def, détourné aw alal dem pari foot ko, lii dunu ci wax. L'Observateur yëgle kaay ne waa ji lim détourné ci jëm boppam toll na ci 50 millions de francs CFA. Yëgle kaay gi naan man mu ni de da koy investir ci ay paris en ligne yu kenn xamul. Ñàkk fayda ball puy de ñàkk xam sa bopp. Im ab agent commercial la de. Yëgle kaay gi naan man ca Thomas Sénégal waaja ci jëm boppam joonu la sant defeere nanu ko. Waaw, ndax kat recette yi nga xamante ni moom la ñu war na am, waaw, moo commencé di wàcc nag yow ñuy perte, ñu naan ku ñuy pertal lu xew. Ndekete yoo waaj ci jëm boppam mooy sàcc koppar yi laa la wax ba am lu tolloog 50 millions 50 dem dugal ko ci ay paris en ligne ak yu kenn xamul. Kii duñu ko wax ak moom. Wax jot na ca kaw. Yëgle kaay gi naan man coow li am di jigante ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Mimi ak ña ànd ak Aïda Mbodj, maanaam ñi ànd ak Sonko ak ña ànd ak Jomaay ci réew askanu sunu gaal. Coow la daa mel ni fayagul de. Waa Mimi Touré ci jëm boppam jekk tagal gile moom tata Mimi ngi ñëw accélère maa ngay dooxal. Yëgle kaay gi ne moom Mimi, l'évidence yëgle kaay ni ma moom kay Mimi Touré ci jëm boppam ma ngay accélérer recrutement yi laa la wax à grande vitesse. Ah, Jomaay ngay dérouler nag projet mba lan transhumance. Yëgle kaay gi naan man nit ñaa ngay xawee kooka babbi ko di ko wuti moom Jomaay. Crise politique la au sommet de l'état nan ci wax. Tribune yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ni ko lan la? Mu ne ma baal ma wax ci aw jaabalaas yu ma ci xam. Ma ni ko lu mu doon? Mu ne ma Mimi ngay ñaabar ñaabar yi doxal. Jomaay ci jëmi boppam laa la wax, gis nga Sonko ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall seeni nit bu fekkonte ne ay ginaar laa ki dunq ma ngay suqi di jël di tee. Ah, ma ngay rucci de, ma ngay rucci rek. Yëgle kaay gi di Tribune naan man kaay ma xamal la lu ëpp 300 maires ñoom ci jëmi boppam laa la wax daw nan nit sa mbax du rëmbax dugg ca coalition Diomaye président ba maa la ko wax. Te boo xoolee réew mii di askanu sunu gaal, boo jëloon maire yi xaaj ko du nu mat 300 de, maanaam li ëpp ci maire yi communes yi laa la wax fi mu toll nii tembe ñëpp a nga ca Diomaye président. Mimi Touré rek Diomaye lu nu nar li jaral laajte. Yëgle kaay gi ne lu ëpp 200 leader ma xam ma xam waxal rek, waxal rek fu nu jëm, waxal ca kaw. Mu naan ma 200 leaders yii waa nu ñu leen di waajal yoo xamante ni ci ay mouvement la ñu nekk te nar nañoo dugg nag laa la wax ci coalition Diomaye bi ci ay bés yi nu jëm. Vox Populi yëgle kaay ne groupe WhatsApp ba lumbo askan way dugg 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 taxul waa Pastef wàcce seen garde de, ña nga teen taxaw garde. Fadilou Keita yëgle kaay gi ne ci jamono ji nga xamante ni Mimi Touré ngay def ay lettre d'engagement di lijjanti ay compte TikTok ak moom ma nga naan waa Pastef kaay leen ma wax leen xam nga lu ñu war fi mu toll nii tembe. Ma ni ko lu mu naan xanaa ñu préparé li nga xamante.
Xamante ni moo di suñu candidature Ousmane Sonko mile en 2029. Aliou Tine, xiiroo nga maay ngaayoo bi, waa rivalité bi nga xamante ni moo am ci kaw a kaw a kaw jigul askan wi de, taxaw leen de. Babacar Gaye, loo may wax ci mbir mi le? Mu ne ma le choc était inévitable. Waaw, kenn mënu ci lenn. Ma ni ab pouvoir kenn du ko bokk, déedéet, ñaari kuy du bokk ngaam. Diomaye ak Sonko mi nekk ci réew mi, askanu sunu gaal mel ni ñoom moom réew mi. Aminata Mbengue Ndiaye wax na ak ñoom. Vox Populi, ma ne ko lu moo wax? Ma nga naan leen gis nga nag, li ma leen di xamal mooy dëkk bi moomoo leen ko, déedéet, le pays ne vous appartient pas. Xoolal nguur gi ci jëm boppam daa dox ba tàbbi ci seeni loxo dong, comme ni mu tàbbee woon ci loxo yi ñi nga xam ni ñoo leen fi jiitu. Ci joojale jamono, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Le Soleil yëgle kaay ne ma ngay dox jiital dënn ba tey waaxu di def randonnée pédestre ba ànd ceeg force des armées yi. Moom président de la République ngay doxal. Tanor Dieng ne ak lu mën a xew nanu jiital réew mi. Anta Babacar Ngom la wax, mu naan opposition bi ci jëm boppam nañu takk taxawal, société civile bi nañu ñëw, intellectuel yi nañu ñëw, syndicat yi na ñëpp ñëw. Ma ne jot na nag sënkëm ñu taxaw nag jàkkaarloo ak régime bi lee def bloc bu am solo. Ñu ne ko nag force yow da ngay liggéey, yow régime bi ñu obligé ko. Anta Babacar Ngom a ko xamle, ma nga naan na ñëpp ñëw. Moo ñoom ñëwagu ñoo ñaan gaynde yi nga xamante ni barki démboo njaay waa Brésil leen jàpp lu leen a wule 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 wulli bañ leen di toggalum xewar. Dañoo war a football ak Kenya. Ah, li ma la mën a xamal daal mooy waa Pape Thiaw ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal di gone yi lé, Brésil dafa football seen kaw, dóor leen mbay jaabiraasi seen kaw limité na liggéey naqar national dëgg lees ko mën a dippee. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, ma ne ko Sport Plus loo wax? Mu naan ma gis nga gaynde yi ci jëmi boppam waa dañoo tardé, daanaka match bi daw na ba am 40 minutes ñu soog a nekk ci match bi, te ci diggante boobu la leen waa Brésil wulle. Waay waay, boo bëggee dégg dëgg, première mi-temps bi ñoom gis ñu rien tous dara naada. Dañ doon wax naan kenn mënuñoo dóor, gëj nañ ñoo dóor, naan 20 match 6 la ñu football te kenn dóoruñu. Ma ni ba ko juróom ñaareel Brésil wulli nañu. Tribune Sport la ma wax ci mbir mi le, mu naan ma ci ay waay Brésil dafa sérieux ci kanamu Sénégal, woon ko dooleem mel ni ko amical rek, rêve bu compliqué fii kaan ba weer dongo ci des. Yëgle kaay gi naan man Brésil def ñu nii. Papa Thiaw naan taxaw leen ma wax leen, Sadio Mané mii nanu am ci moom yaakaar te xam ne mooy suñu Cristiano, mooy suñu Messi, ñun waa Sénégal nanu ko gëm. Mi ngoog ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également saa su nekk ngeen koy àndee ak ñun, ñuy leen di tegtal li xew ci réew mi, waa biir réew, bitim réew. Boost naturel am na, yéen ñu ko bëgg ñëpp mën ngeen cee am. Am na ci boo xam ne moom boo ko jëlee lu la dal day faj carrément, da koy dindi. Am ci boo xam ni itam heure boo ko soxlaa rek mu defale li nga bëgg. Ay ci mi ngi noonu, ñu bëggee Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, borom italiano, borom Paris la France, borom bitim réew daal. Moom ma nga ca bitim réew di def tournée bu am solo tarkal la. Waa Europe gi yëpp génn te naan ko lépp loo ñu waxoon noonu gis nañu ko. Waaw, résultat yaa nga mel ni tullek màlle. Waaw, démb rek am na audio bu ñu jot koo xamante ni dafa amoon jafe-jafe am doom, waaye ba mu amee doom dañu Sëñ Abdou Salaam la tudde doom ji. Eh waaye ndaw Samba, gàcca ngàllaa maa sama waa ji. Waaw kay, jaajëf, bëgg nañ la bu baax, kontaan ci yow, di kontaan ci sunu xarit, waaw, sëñ Maam Mbay Loo mi war a jël soxna niki la wee. Kontaan nañu ci yow de, borom alxemes. Yow amal jàmm rek, noo ngi sa ginnaaw. Ay ca mi ngi noonu, bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Ndokkale, ma ne ko ndokkale Ayda, Ayda, Ayda ne ko ndokkale. Mi ngoog, ñu kontaan ci ñëpp, bàyyiwunu kenn nag. Waaw, voilà, di bég ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, ñoom Ismaël Ba, ñëpp rek, waa groupe Soppey Fall Damel, groupe WhatsApp bi, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñëpp. Defet bi ñëpp la naqari, gaynde yi dañ noo man, waaye wax naa ko man ca premier mi-temps ba laa ne nii dañ noo man. Deuxième mi-temps nag wax dëgg xaw na noo tane, waaye dañoo dugalut suñu occasion yi nu am. Iliman Ndiaye am na occasion bu flagrant nii jàkkaarloo kaa yi nii, mel ni ku ni ko yëpp ko ci poto bi rek. Xuma ñii dañoo xonxuma, waaye daal métti woon na ci sunu gaynde yi te daaw te lépp daa war a na neex, waaye nag xëy na nii la waroon demee. Donc jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, dogal ba dikk na, nanu ko jàppe noonu. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, nan joxante dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf. Ami Collé woykat classement waar bi tey moom lay indi de ex jëkkëram moo yëkkati ay kàddu ku wéecu turu Njaw ne Ami Collé dafa am luñ ko def. Waaw, te nee na nag lu mel ni midi la ci xam. Waaw, nan ko teewlu rek ba xam ñun luñ ci xam.
Ami Collé dafa am luñ ko def te dama ci am lu leer lu mel ni mbidi. Gis nga, wax neex na trop, waaye dëgg-dëgg la laaj. Waaye wax boo gis dafa am tontom.
Te liñ naan Wolof Njaay nee na wax du forox, tontu du forox. Tontu du forox, bu bés ba jotee tontu ba day ñëw. Mais da la wóor ne la kooku noonu li mu bëgg ci Ami Collé, bis bu ko Yàlla tudd du mës a nekk.
Kooku kan la, Ndiaw?
Non, kooku man mënuma wax turam. Te du man ak moom. Man ak moom ak suñu borom la. Ndax Yàlla moo sàq doomu aadama, sàq doomu aadama, xam li mu def ci moom, am lu mu namm ci doomu aadama boobu. Yow nga ne loolu noonu du fi amee. Li naan taal bu Yàlla taal, sànni sa matt rek moo gën fay ko. Mais tey boo ne kii man dama ko, man rek maa ko war a jëriñoo, kenn du ko jëriñoo, ba fu mu dem, fu mu dem jóg rek dem pour sëyi fa rek, nga def ko ay bagages.
Maanaam kooku dafa bëgg Ami Collé.
Moom da koy bëgg di xoolal moom Ami Collé na ñëw ci moom kase, bu mu dem ci keneen. Tey bu Ami Collé demoon Australie sax, sëy fa benn tubaabu australien, bu subaa mu def moom ak tubaab boobu ñu reyante.
Ah Ndiaw, li ngay wax doy na waar de.
Waaw, dama ci am lu leer naññ lu mel ni mbidi. Mais kooku dafa laal laalaake. Ndax liñ naan gis nga bëy bu am bàjjan, boo bëggee sa bii da nga koy bàyyi, da nga koy romb. Sinon lu la ci fekk rek xamal ne yaa ko teg sa bopp.
Maanaam Ami Collé doful, amu ay rab, dafa am kenn ku ko def loo xamante ni du nekk ak beneen góor ku dul moom.
Kooku Concevoir Ami Collé dem di sëy ji fenn. Ami Collé dafa dem sëy ji Espagne, dem fekk ji jëkkëram.
Nii nii.
Nii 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 mu def ko ay bagages.
Nii nii dafa am jëkkër Ami Collé.
Ami Collé am jëkkër. Da koy déliré. Ami Collé nekk ci ay problème ak jëkkëram boobu noonu. Te bu ko defee ay bagages, dégg laa lay wax ni Ami Collé boobaa ñi ko gën a bëgg, ñi ko xam ne ñooy sonn si moom, ñooñu la koy dëddale, ñooñu lay def ñu noonu ak moom. Bu ko defee mu leen di yàq loo xam ne danga naan Ami Collé mi li muy wax nii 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 dëgg la.
Te gis nañ ko Gis nañ ko muy dal ci frère am bi Biram Dieng.
Li muy wax nii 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 dañ ko def. Biram Dieng ak Ami Collé dama ne comme ay mburoog soow. Biram dafa bëgg Ami Collé ba gëmewu ko. Mais dama ne la bu ko affaire yi dalee nii nii nii, ñi bëgg Ami Collé di ko jàppale, ñooñu la Ami Collé di daw, ñooñu lay tam dëmb, ñooñu lay bañ a gis. Yàlla moo def loolu ci moom. Ba nga xam ne tey bu Ami Collé fu mu mënti dem rek dina fexe ba tas sëy boobu. Bu tasee sëy boobu noonu, mu delluwaat ak moom. Te mooy fajaat Ami Collé de. Bu fajee Ami Collé ba Ami Collé nekk nit, mu profité takk ko. Te Ami Collé du tas sax fa mu jóge.
Kooku kan la?
Nee na du ko wax.
Man du ma ko mën a wax. Du ma wax parce que xamoo tey.
Ku doon sëy ak Ami Collé la wala lan la?
ci télé Télé laa nekk.
Doo doon sëy ak moom wala dafa nekkoon si staffam wala?
Day sëy ak daa sëy ak na Ami Collé, waaye sëy ba mu sëy ak Ami Collé yëpp déggoo ma de. Yow kooku ñooñu fi lobby bu mu nekk. Ay jabaru jàmbur rek ku ñu soxla dañ lay jël.
Maanaam lobby bi Ami Collé di wax kon dëgg la.
Mais loolu dëgg la, c'est vrai, da lu am la. Te dañ ko topp. Kooku topp boobu ñu ko topp nag. Gis nga tey lobby du xool koo xam ne dara neewu fa mu fay def, mu fay def, mu fay dugg. Day xool fu dara nekk fu baax mu dem jël lu baax loolu ne moom moo ko moom, moo koy yeyool. Ñoom loolu mooy seen rôle. Mais tey gis nga tey ñun ku mu neex nga dem bokk ci ñoom de. Mais na la wóor na conséquences yi suba da nga koy jënd. Ku dee ak sa bàmmeel.
Mais Ndiaw, yan tànk nga ci taxaw? Kon te yow dem nga ba xam kooku di lu muy def.
Man li ma ci taxawoo mooy que dama dem ñu wax ma, wan ma, ma gis ñu ne ma da nga jël Ami Collé ngeen ñëw fii, mais fii boo leen fi ñëwee da la wóor na du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan ngeen fii def. Man sama côté du man tiitu ma sama côté de. Man taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ku rep rek ay dugg si man. Barki Cheikh Ibrahima Fall. Moom jéem na ci man, waaye de retour na xoolaat la mu dundoon, la ko dal ak la mu gis. Moom xam na, man xam naa, tëdd naa ba guddi samay rawaan war ma. Moom ci boppam bu bëggee bii Man na ma ci génne si sama njaboot.
Yow boobu ba léegi jot nga déggante ak Ami Collé pour mun ko sauver, parce que nee nga da nga ko war a indi, am ngeen am foo leen war a dem.
Ami Collé, man damay dégganteeg moom saa su nekk. Ami Collé fu mu mënti nekk, bu amee problème, bu amee dégâts wala mu nekk ci moment yooyu, man Yàlla day def man la ñuy woo.
Yan kàddu ngeen échanger?
Ami Collé, li ñuy échanger mooy man ak moom dañoo mën a waxtaan ci lépp. Ak moment boobu ci tolloo muy bañ a gis ku mu kenn ku mu ñu ngi koy dëddaleeg ñëpp, man boobaa ci moment boobu la may wër. Loolu Yàlla moo ko def. Man dama naan xëy na fa mu jaar la. Sama xol moo fees quoi. Xëy na.
Massa, dëgëral rek.
La mu woy Seydina Mohamed. Loolu moo ko waral. Maa la wax lii. Du kenn ku dul yonent bi moo ko téye ak loxoom. Te képp kuy waayu yonent bi, dama lay ñaan di la sàkku ñaan.
Yow dëgëral rek, dëgëral.
Man koy sàkku pour rek nga ñaanal ko. Yàlla génnee ko si tolof tolof bi. Ndax kenn rek moo koy def yenn yi. Man Ami Collé bu demoon feneen di sëy, chaque jour bu ma ko déggee dama koy ñaax. Toogal foofu nga sëy. Bul demaat feneen ñu lay compter di jëkkër. Ku dee ak sa bàmmeel. Man dama xam ne Ami Collé Yàlla moo ko jëloon teg ko jox ma ko mu jaar ci man. Ñu am ay tuttànk. Mu sëyal mu lu rafet. Ba sénégalais yëpp gis ko. Sama mbokk yeeg ñi ma jege ñëpp xam ko. Mais nit munoo di def lu baax.
Yow dëgëral rek, massa.
Nit mënoo def lu baax di am lu bon.
Da gis nañu.
Démb Ami Collé day wax benn affaire ne leen sama choix. Bàyyi leen di jël ay photo Ndiaw, vidéo Ndiaw di ko teg, di teg sama woy, di naan Ndiaw daf maa woor wala di wala sama choix. Ne leen Ndiaw taxul ma woy sama choix.
Waaw, loolu démb gis loolu laa la bëggoon laaj sax, démb def na benn.
Sama choix dañ ko bind jox ko pour mu woy ko, promoteur yi ko engagé woon ñoo ko jox.
Démb def na ay kàddu seede yi rafet ci yow.
Ami Collé déggoo ma de, boo bëggee dégg man samay baax baax, samay jaloore, demal nga toog ci Ami Collé mu wax la. Mu ne moom dafa am fu ñu jaar. Ami Collé 88 la ñu toog, la ñu nekk, muy lu muy def aar, bëgg aar, ma bëgg aar. Boobu bi muy woy 88, man maa ngi fecc. Ami Collé bi muy ñëw suñu kër di ànd yaayu ndey ba, yaayu yaat ma càmm moo ko andi suñu kër ndey ba. Fekk ñu daje ci xew, mu gis ndey ba rek takk ko ñëw suñu kër, fekk ma fa, gën maa bëgg. Nit ñi di ko tooñ naan ko yow Ndiaw nga nopp, muy jooy. Moo tax keroog ndeysaan bi xale bu ndaw boobu taxaw di expliquer naan Ndiaw man maa ko may Ami Collé, xam nga. Di wut buzz.
Kan la ci?
Man du ma tudd tur parce que am na yoo xam ne man maa ko mag.
Ci TikTok bi la.
Man musuma tontu kenn. Lu waaye ren di sa loxo lay naaj, da ngay wax sa fet ñi ñu tontu la.
Ndiaw
ñi dañoo fekkee. Fii kenn mënul ñëw di wax loo xam ne ci Ndiaw, loo xam ne dund woo ko Ndiaw. Boo ko defee, déggoo ma de, ci saa si lañ lay wax ne la yow li ngay def, li ngay wax du dëgg. Bañ na ko Ami Collé moo ko tontu, man du ma ko tontu. Dafa bu ma koy wax. Maanaam bu ma koy wax damay fanaan fii.
Mais tuuti rek.